Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi topp seen site internet cheikhibra.fall.com ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi leen di nuyu baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci Touba, ci dëkk bu sell bi, waaye fii ci Daarul Minam, ci kër Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir, moom mi nga xam ne moo fi nekk tey, nekkal fi Serigne Touba Cheikhul Khadim, di xalif général de kulli murit. Ñoo ngi ñaan suñu borom doole ko fa yàggal baax a baax te may ko ak wér, waaye di loolee ñaanal baax sunu yaakaar ju baax ja Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké mi nga xam ni moo fi bàyyi ko barki démb rek, di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem te sama borom yokk ay leeram. Xam ngeen ne suba la àjjuma, incha Allah, ñu fas yéene koy ñaanal fii ci Touba, waaye itam xalifaam Serigne Moustapha Mbacké nekk fii ci Guy Mbind tey, ñu koy ziar, mboolem kilifa yëpp ñëw di ko jaale ku tedd kooku di Cheikh Sidil Muxtaar. Waaye fii ñu nekk nag ci Daaru Minam, xam ngeen ne mooy kër Cheikh Mouhamadul Bachir, jàkkaarloog jumaa ju tedd ji nga xam ne jumaay Daaru Minam la. Waaye tamit xam ngeen ne ku tedd kii di Cheikh Mountakha Mbacké tey nekkal fi yoonu murit, nekkal fi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Délégation bàyyi ko fu nekk tey ñëw ngir ziar si ko ku tedd kii di Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, di kilifaam gi fi bàyyi ko tey, mu wuutu ko fi, wuutu fi Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye wuutu fi Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké. Xam ngeen ne mboolem yoonu murit gépp ñëw nañ di ziar si ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Mbacké. Moo mën nañ ne mboolem mag ñi àndoon ak Serigne Touba Cheikhul Khadim, muy kilifa yu baax yi di seexi Serigne Touba yi, ndax ràññee nañ fi léegi njabootu maam Cheikh Anta Mbacké. Xam ngeen ne ñëw nañ léegi ziar, délégation bi bàyyi ko Darou Salaam, waaye ràññee nañ ci itam délégation bi nga xam ne itam moo bàyyi ko kër Cheikh Ibra Sarr Ndiagne, bokkoon ci mag ñi toppoon Serigne Touba. Waaye ràññee nañ délégation bi nga xam ne itam ñoo bàyyi ko Darou Ndiaye, maanaam ñoo bàyyi ko fii ci Darou Khoudoss, di waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye. Waaye ràññee nañ itam délégation itam waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ñoom ñi nga xam ne itam Serigne Cheikh Jëmb Fall mi ko fi nekkal, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, yabal Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ak Serigne Saliou Fall Fat Saw ak Serigne Khalifa Fall, Serigne Cheikh Ngounda Fall moom Serigne Ngunda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit Serigne Cheikh Assou Ndiaye, waaye yabal itam ak njabootam, tàmbale ko ci Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall, waaye ñëw itam ci Serigne Moustapha Fall Mbar, Serigne Cheikh, Serigne Fallou Fall Cheikh moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. Bu ñu limee juum, waaye mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ñëw nañ tey ànd ak jiital Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ni tey mooy tonki tànk Serigne bi di léppam, bàyyi ko ci Serigne Cheikh Jëmb Fall ngir ñëw tey ziare ki nga xamante ne bii moo fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim, muy Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir. Di ñaan Yàlla rek mu yàgg fi lool te wér. Waaye wax na itam kër gi tey, wax dëgg dafa fépp rek foo fenn kenn mënu su fee teg sa tànk tey ndax xataay. Waaye nag taalibe yi, xam ngeen ne gis jëmmi ku tedd ki jaral na leen lu ne, ba tax xat na lool nag, xat na lool wax dëgg. Taalibe yaa ngi fi, waaye takk der yi nga xam ni itam ñoo tarbiye wutam ci kër gi, yàgg ànd ak Cheikh Mountakha, tey ñoo wëlbati ko waat laxasaayu. Xam ne itam nag tey ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo feeñ fii ci kër gi, ñu wëlbati ko waat nag tey taxawu ku tedd kii di Cheikh Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bachir. Waaye tamit niñ koy waxee, kilifa yu baax yi nga xamante ne bii itam njabootu Cheikh Mouhamadou Bachir, tàmbalee ko ci rek nag Serigne Isaaxa Mbacké mi nga xamante ne bii doomi Cheikh Mouhamadou Bachir, bokk ak Serigne Mountakha lépp, moom it di jàmbaar laxasaayu tey taxaw ci wetu magam ju baax ci tey ngir rek taxawu ko ci yan bi nga xam ne tey Serigne Touba yan nag ko. Waaye Serigne Cheikh Mbacké Abdou Latif mi nga xamante ne bii itam doomi Serigne Abdou Latif di jarbaatu Serigne bi itam, moom itam yàgg na ci wetam, moom boo gisee tey dafa laxasaayu ngir rek taxawu ki nga xam ne tey moo fi Serigne Touba tey Cheikh Mountakha. Waaye ñu ràññee ci itam ñi nga xam ne sunuy kilifa lañ, sunuy wëllëre lañ, ku ci mel ne Serigne Mountakha Gueye Fulku, ku ci mel ne Serigne Mountakha Gueye Sokone, ku ci mel ne Serigne Cheikhouna Sylla ak ñu bëri ñoo xamante ne bi itam wax dëgg yàgg na ñoo nekk ci wetu Serigne bi di ko taxawu. Tey ñi ngi ci wetu Serigne bi di ko taxawu, di ko taxawul gan yi, waaye di ko dalal gan yi itam. Délégation bi nga xam ne itam moo bàyyi ko Tiwaawoon, ñoom itam ràññee nañ xalif général de Tidiane ñëw na fi, moom itam ànd ak délégation bu am solo ngir ñëw siyaar si ki nga xamante ne bi tey mooy Serigne Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir. Waaye ziar ko itam ki nga xam ne mooy kilifaam di Serigne Sidi Mokhtar mi fi bàyyi ko. Kon daal di wax ne Serigne Fallou Ndoye sunu caméraman la ñu àndal tey ci ndigalal nag Serigne Fallou Fall Mbor moom Serigne Aliou Fall Mbor, moom mi nga xam ne moo jiite groupe cheikhibra.fall.com ak mboolem ñi ñi bokkal liggéey bi yëpp, ñëw fii ngir ziar si jëmm ci tett ji nga xam ne tey moo fi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye jël ziar yi kilifa yi itam ak jaayante yi nga xamante ne bi xam nga ne yoonu murit nuñ baaxoo moom mooy ku fi nekk di Serigne Touba Cheikhul Khadim ñu jël sa lépp, seen lépp jox ko. Waaye ëllëg itam buñ demee ba keneen toog fii itam moom ñoom itam ñu jaayantewaat rek xam ne Serigne Touba la ñuy topp, te fii Serigne Touba fi nekk tey. Noo ngi ñaan Yàlla yàggal fi Cheikh Mountakha, yàggal fi mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp, taxawu yoon.
Wi bu baax a baax itam, ndax sëñ Muntaxa dañuy faral di wax saa su ne ne jëmm la joo xamante ne bii ne ko sëriñ Modou Ablaye Mbacke waxee mu sëñ Cheikh Astou Fall démb, nee na murid yi am nañ liñ bëgg, waaye moom sëñ Muntaxa moom moo ñàkk liñ bëgg moom, ndax tey moom rek lañ yërëm, ndax moom mus sa ñàkk kilifa. Ku ne xam na ne moom naka jekk joxe boppam ak suufeel boppam ak am kilifa rek moo doonoon yitteem. Waaye tey gis nga nag tey moom mooy kilifa yoonu murid, tey moom moo taxaw lu métti lay dund tey, loo xamante ne bii wéet na ci ngir rek tey gisatut magam ju baax ja. Tey moo fi Serigne Touba Cheikhul Khadim mate ko sëkk. Waaye sunu xel dal naa dalaat bu baax a baax la sëñ Touba waxoon xurtu xultu iyaami isdar xumuusi jooju feeñ na ci sëñ Muntaxa, ndax tey buñ ne mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim te naka jekk sëñ si la Baye Fall daan nañu wax nañu feek mu ngi fi yoon wi ëllëg lay daw, waaye kon de yoon wi double ëllëg lay daw, ndax tey sëñ Muntaxa moo fi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, muy loo xam ne taalibe yëpp ko ko yéene, muy loo xam ne jullit yëpp ko ko yéene, muy loo xam ne sagub lislaam yëpp la. Sëñ Muntaxa amul noonu, ñëpp ko bëgg, waaye pas-pasam ak lislaam moom ak bëggam sëñ Touba, boo ko fekkee ci sariyan da nga naan da nga koy yërëm ndeysaan ndax jaamu Yàlla gi, waaye boo ko fekkee ci taalibe gi itam ak jaayante gi ak bëgg sëñ Touba, looloo feeñ ci moom. Noo ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko bu baax a baax, mu dund lu yàgg yàgg fee wutu Serigne Touba Cheikhul Khadim, dañ fekk lépp tatal ko ba lépp lum naal ngir liggéeyal ko Serigne Touba lépp yàlla na sottee fi loxoom, yàlla na sumb yeneen naali boppam tañ ànd ko ak moom. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaa ngeen jëf. Kon nu ànd ak seen site internet cheikhibra fall.com, yeggale ziar yi ba ci kanam tuuti.
وجهت كل يا قرب من الله وجهت كل يا قرب من الله خلا وهيبا وزا سوقي إلى الله.